Démb dafa am genn jëmm joo xam ne daf ma woo ci ay waxtu minuit jàpp 1h du matin, di ma wax ne dama ànd ak tiitaange lool yaaram. Ma laaj ko ana la war a tiitaange googu. Ma ne bi ñu waxee ne dañoo dugg ci 2021 bi, sama xel mi yëpp dafa dem ci bàmmeel te dama ragal dee. Te loolee ma xam ne at mi jàll na te am na at mu rocceeku sama dund te dootuma ko amati. Loolu moo ma def tiitaange. Ma ne ko naam nag 2021 yow du sa at, ndax yow ab jullit nga, yaa ngi ci 1442 ci weeru Muharram ci ngay dugg yow ci sam at, kan jëm ni yaa ngi sa 1442. Waaye nag bàyyi xel gi nga bàyyi xel loolu noonu ak ndimbalu suñu borom la, ndax loolu ñëkkul ñëpp ko mën, ndax nit ki dina toog ay weer sax xelam dem ci dee ak di ko faa toog di ko fàttaliku rek ngir fàttaliku yi ni mel. Waaye dama laa bëgg xamal ne doomu aadama bi nooy gum nooyi gune ñàkk na ko ci dundam dootu ko amati. Waxtu jàll wu ne ci wax ci waxtu yi ñàkk na ko ci dundam dootu ko amati. Bis bu jàll bu ne ci dundam ñàkk na ko dootu ko amati. Semaine bu jàll bu ne ci dundam ñàkk na dootu ko amati. Weer yu jàll ñàkk na ko te dootul ñëwati. At mu dee nag dee na ci atam ci dundam te doo at moom dootu ko amati. Léegi nag fekkante na ngay xool na at yooyu yi fi yooyu yëpp ndax yaa ngi ci doon góorgóorlu sa kem kàttan sa diggante suñu borom subhaanahu wa taala ak àq gi lef ga suñu borom doxal sa diggante ak mbindeef yi. Ndax bàyyi xel de da lay gën a yokk tax ak ragal Yàlla, dana gën a yokk tax ak bëgg Yàlla, dina la gën a yokk tax moytu na ko lu baree bari, rawatina àq gi dox sa diggante ak mbindeef yi. Te di nga jommale sa borom sa bopp lu baree bari ci mboolem xeeti bàkkaar yi gi ni mel. Ma ne ko dafa am bis ma doon yaatal ak sama papa ku ñuy wax Sëriñ Masamba. Ma ne ko papa de dafa am lu ma jaaxal, ndax dama gis ni bu njëkk nit ñi buñ masaan dégg nit ko wàcc liggéey dañuy dilaat ci seen xel, day dilaat ci seen borom subhaanahu wa taala. Dañ daan bàyyi lu bari ñu daan def ci safaan ngir ragal suñu borom, di ci fàttalikuwaat suñu borom, dilaat ci suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye léegi dama gis ni bu nit wàccee liggéey sax balaa mat sax 5 minutes ñëpp fàtte ko, nekk ci leneen ca la leen neex. Maa xamul loolu njàkk yàq jikko yi la wala suñu nas bakkan moo nu ko yóbbee. Mu ne li nga wax léegi sànq nu mu tudd, mu ne ko néew. Mu ne bu njëkk néew dafa néewoon lool, da nga nekk sa sarax bala ngaa dégg ñu nit wàcc na liggéey dina xaw a yàgg, waaye léegi da nga nekk sa sarax bala nga faa jógee ñu tàggi la keneen. Léegi li miin nga ko nit ñi miin noonu ak seen bët yi moo tax ñu lu waaye Olof Njaay naan lu miin lu waaye miin yëpp ko moo nu dal nag. Léegi nag dafa am ñenn si suñu biir nag ñoo xam suñu borom dafa na am suñu ak ndimbal, mooy waral léeg-léeg ñuy bàyyi xel loolu lu baree bari. Kon Yàlla nañu Yàlla may ñu ak dégg topp, fàggu nu mucc ak muñu rafet. Waaw, Yàlla na Yàlla may ñu dégg topp, fàggu nu mucc ak muñu rafet. Dee nag mëtt ragal ndax ñëpp a koy def. Dee mëtt ragal, da ngay ragal ki sàkk dee, da ngay ragal ki sàkk dee sàkk la muy suñu borom subhaanahu wa taala. Bàmmeel it raglu na lool waaye jërut ragal. Dangay saa ngay xool ki sàkk bàmmeel sàkk la nga ragal ko muy suñu borom subhaanahu wa taala. Boo ci tënkoo noonu sa góorgóorlu kem kàttan, góorgóorlu sa kem kàttan ci ndigal yi te moytu tere yi, suñu borom mën na la def ndimbal saa yoon baatina bi rek bitti. Barke Sëñ Abdou Sakor, yaa ngeen jëf.